Ma jukkañ waaja daaway ngën ji yonen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam.
Mbokki jullit yi, ginnaaw bi leen nuyoo sax di leen baalu àq ci tamxarit bi nga xamante ni moom leen génn, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee at yi teewe na déwén. Di ñaan Yàlla liñ ci jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu, barkent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey nag ñu ngi am gan gu tedd koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci diwaanu fii Koungheul, ci département bi wala tax ci région Kaffrine bi, muy sëñ Xaadim Samb mi nga xamante ni tey tàggukatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci jaarale ko ci buntam ki nga xamante moom mooy suñu sëriñ, suñu maam si Ahmadou Bamba. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, barkeem Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey nag moom leen nar a seq moom waxtaan ci wàccaay boo xamante bu am solo la, muy màggal gu mag gi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii Koungheul, ñu koy waajal waajaay bu am solo, muy màggal gi, muy le 18 août bi ñu jàpp ni ci biir mois bi, incha Allahu taala. Wante nag laataa ñuy tàmbali liggéey bi, li ñu bàyyi mu nuyul ñu ci tagg li nga xamante moom mooy ci bayit yi nga xamante moom la suñu maam si Ahmadou Bamba bind. Bu ko defee, incha Allahu, ñu daal di tàmbali li nga xamante moom mooy suñu waxtaan bi, seq ko ak Xaadim Samb. Kon Xaadim, ñu bàyyi la nga nuyu askan bi, nga yëkkati tuuti ndax nit ñi kontaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamun ala almaahi ma rusuli wal mala min alwaahidi alqahaari man huwa maaniu. Salaamun ala almaahi ma rusuli wal mala min alwaahidi alqahaari man huwa maaniu. Lu waay ngoy ci duniyaa tey, lu dul Bamba baatinul. Sëriñ boo fi doyloo tey, dëggul tànki Mustafa. Balaa sub Sëriñ Tuuba ku koy toogee yileat, asal li du neenug neen, na ngeen toppi Mustafa. Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew konte léegi la, xanaa kaane doom ba tax mosul am di Mustafa. Fa Tuuba, fa Tuuba, suma Tuuba karamatan liman qad ata Tuuba wa qad saara Mustafa. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim si ubbi bi nga xamante ni ubbi nga ko, am na solo loolu. Léegi dañuy tàmbale li nga xamante ni moom mooy suñu waxtaan ci li nga xam ne moom lañ waajal, mooy màggal gi nga xamante ni moom mooy màggal gu mag gi ngeen koy waajal fii ci li nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Koungheul. Kon sëñ Xaadim, lan nga ñu mën a indil ci li nga xam ne moom mooy ci wàccaayu màggal gi? Yeneen koy waajal wàccaay bu am solo, ndax mën nga ñuy dikkal lan mooy solo màggal gi nga xamante ni moom moo njëkk beneen màggal gi?
Baada auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali. Alhamdulillahi allasi xalaqa samawati wal ard wa jaala sulumaati wa nuur, summa allasina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Wallasi xalaqakum min tiin summa qada ajalan wa ajalan musamman summa antum hindu tamturuun. Wallahu fi samawati wal ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Ba li mu yéene liggéeyal maam ji mu def ko ni mu ko soobee, barke Serigne Touba, ànd ko suñu jëwrun ju baax ji di Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Serigne Mbacke Mohamed. Waa Firi Info, ci turu Serigne Pape Dramé mii nga xam ne moom lañ bokkat plateau bi ak Serigne Kosa Mbaye, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Ahibaahul Xadim li nusrati diinal xawim, bokk ci support yi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo wutu Serigne Mbacke samp ngir wéelee ko liggéeyub lislaam bi, te di bii ñu dëgmal waral suñu teew ci jataay bi di benn ci yooyu. Ñu teew fi tey ci turu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne moo jiite section bi di suñu kilifa, waroon teew sax ci jataay bi waaye yebal nu fi ngir ñu ñëw wuutu ko fii. Xam naa ne dana diis ci ñun lool ngir ñu mën ko fee wuutu ngir jëmmam, waaye ala kulli haalin rek ñu jéem suñ kéemtalaay kàttan ngir jëfee ndigal. Di nuyu bu baax a baax waa département bi, di leen ñaanal surtout nawet bi ñu nekk, yàlla na suñu borom yeggali ko te def ñu muurloo ko. Ala kulli haalin, jërëjëf sëñ Pape.
Jërëjëf sëñ Khadim si niveau bi nga xamante ni nga ko askanu département, rawatina ñi nekk si Koungheul wala ñu ak ci nekk si diaspora bi yëpp. Sànq tim yaa ngi wax wax ju am solo ci ubbee bi nga ubbee ci mu nekk loo xamante ni amul am na solo lool ci wàccaay bi. Di xam naa tim si kanam tuuti dinañ dugal suñu xarit sëriñ Koso Mbaye, mais laataa ñuy ñëw si moom, sëñ Khadim, yaa ngi yéen a ngi waajal lu am solo muy màggal gi nga xamante ni moom moo war a am le 18, tuddee ko màggal gu mag gi. Ndax mën nga ñu dikkal soloy màggal gi nga xamante ni moom la ñuy waajal le 18?
Jërëjëf sëriñ Pape, question bi am na solo bu baax a baax, ndax sunu def yitte ngir teew ci barab bi bokk na ci liñ bëgg rek mu am impact ci jataay bi, mooy ngir ñu xam laaj bi nga xam ne moom nga laaj nii. Màggal gi nag, arab dafay wax ne bëri tur dafay wane jaloore yi mbër ma nga xam ne moom la ñuy bàkk ci tur ya. Dees na ko wooyee màggal gu mag gi, dees na ko wooyee màggalu sëñ Tuubaa gi, danañ ko wooyee màggalu Daaru Xuddoos, danañ ko wooyee màggalu sëñ Moodu Mustafaa, danañ ko wooyee màggalu sëriñ Seex. Kon tur yooyu yëpp day faral di jaxasoo. Looloo waral nag mu war di leer ala kulli haalin jamono ji ci nekk. Sëñ Pape, màggal gi mooy màggal gi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba wuyu jee woon boromam ci njaareem 1927.
1927.
1927. Mu defee woon ko ci njaareem, doon bis boo xam ne nag bu mu daan ñaan suñ borom la ngir bëggoon dajeeg moom, ngir moom benn soppe ak benn borom la amoon, muy sun borom tabaraka wa taala, benn jëwriñ la amoon muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci mbindam sax da ngay fekk mu naan wajaal xayra ayaami yow ma alxaak, di ñaan suñu borom defal ma sama ngën gi bis, muy bis bi nga xam ne moom laay dajeeg yow. Te jàpp naa ne jàpp nañ ne bis bi nga xam ne moom loo wuy woon borom moom mooy bis bi mu dajeeg moom. Kon Pape, màggal gi mooy màggal gi nga xam ne ci la Serigne Touba wuy jee woon boromam ci njaareem. Doon bis boo xam ne nag fekk na Serigne bi nekkoon ci résidence surveillée. Yaakaar naa noonu lañ ko waxee ci tubaab.
Résidence surveillée.
Waaw, ndax diirub bi nga xam ne mu ngi ci loxoy tubaab bi, ñu am lu mu bëgg ci ñoom. Taxoon ñu tukki ak moom ci bitim réew. Def seen kéemtalaay kàttan ngir jëlee fi ruwam gi. Suñ borom dogalu loolu. Bi ñu ñëwee itam dafa suñ borom dafa leen a mayoon ñoom ñoo xam ne sëriñ bi am na lu nekk ci moom. Moo taxoon ñu denc ko ngir bëggoon sëriñ bi bu fi jógee ci zahir ci baatin, ñu daal di koy def nam leen soob ñoon. Loolu nag sëriñ bi nga xam ne moom la mbir mi waroon dal ci kawam te suñu borom yee ko ba mu ne jer, bàyyi woon na ci xel. Taawam boobu nga xam ne bokk na ci turi màggal gi ñu naan màggalu sëñ Modou Moustapha, mu daan ci waxtaan ak moom lu baree bare bare, doon ko yee ci ginnaaw bis boobu itam, dénkoon ko ci ay ngi dénkaane yu rëy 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 rëy. Nga xam ne ala kulli haalin ba ci njëkkoon daf na ko woon: Modou Moussa, na nga fexe ba bu ma fi jógee nga yóbbu ma Touba te bu ab xat damm, mooy bu benn coow am. Beneen ba ci topp mooy booba ñaan autorisation jumaa ji ba teg xeeru njëkk wi, mu ne ko jumaa ji itam na nga fexe ba gar ci sa bakkan, damm ci sa loxo, ndax sama loxo damm na ci. Beneen bi ci des it mu ne ko njaboot gi nga xam ne moom laa fi bàyyi, ndax boobu bëri na ci tuut tànk, nga fexe bañ yaru. Sëñ Modou Moustapha nag benn par benn point la ko doon réglé, benn bu ci nekk it mu sonnoon ci ba nga xam ne ala kulli haalin am na ci ndam. Ngir bis boobu bu sëñ Modou Moustapha defoon benn négligé bu tubaab yi jël Serigne Touba, Yóbbu ko fu leen neex ci réew mi. Tey ni Touba mel ci Sénégal nii, fa sëriñ ba nekk rek moo doon Touba. Ndax sëriñ bi Yàlla moo dogaloon bi mu nekkee ci njaareem nii nit ñi def Touba ci jëmmam ji noonu lañ doon def njaareem. Bi ñu ko yóbboo ci Gabon noonu la mag ñi daan def, bi ñu ko yóbboo gànnaar noonu lañ daan def. Kon sëriñ bi jëmmam ji ci la mbir mi nekkoon. Moo taxoon sëñ Modou Moussa doon def lépp ngir réussir mission boobu. Suñu borom dimbale na ko bi mu keroog bi mu yóbboo sëriñ bi Touba, réussir mission boobu, lu jublu ci beneen mission bi muy jumaayu Touba ji. Moom itamit mu daj ci coono yoo xam ne ala kulli haalin Touba bi teg nañ ko ci coono yoo xam ne bu doon tey suñu genre gi dinañ découragé. Ndax bokk na ci rek mooy luñ doon doon ay say taalibe ak say rak, ñoom ñi liggéey ci jumaa ji da nga leen di fay. Bokk na ca gàllankoor yi ñu ko tegaloon it, oto mënul roñ bagage yi nga xam ne mooy wàcc ci port bi war a ñëw tabax ci jumaa ji. Raay moo koy def. Sëñ Modou Moustapha engagé wu yooyu yëpp. Bi mu engagé woo raay bi itam dañ ko wax ne raay bi ñi ci liggéey doo fi wax naan ay samay taalibe la ak samay mbokk lañ, ñoom ñëpp da nga leen di fay par journée. Sëñ Modou Moustapha nangu loolu. Mu ne ko raay bi traversé gi muy traversé tool yi nit ñi jëm Touba, kum jaar ci toolam bu ko mënta muñ, bu dee dommage amage yaa koy doon. Sëñ Modou Moustapha nangu. Mu ne képp koo xam ne am laa nga ak yoon tamit, bu ñu demee ci justice yow yaay doon responsable. Yooyu yëpp sëñ Modou Moustapha nangu ba teg xeeru jumaa ji. Loolu tamit bi nga xamee ne réussir na ko, mu jubluwaat ci yar gi. Nga xam ne sëriñ bi boobu bi muy dem ci géej gi, bi muy wàcc am na tuut tànk yu mu fi bàyyi, lu mel ni sëñ Saliou ak nga xam ne ñooñu ñooy caat yi. Booba ñu ngi ci at yu ndaw a ndaw a ndaw. Sëriñ bi sonn ci seenub yar ba nga xam ne mënoo xam ne doom yi nga xam ne moom la Sëriñ Touba jur yaral leen seen bopp ak yi nga xam ne moom la sëñ Modou Moussa yar. Sëñ Modou Moussa moo leen yar, ñi mag ñi sëñ Touba moo leen yar. Waaye fi mu toll nii ci Sëriñ Saliou ak sëñ Fallou mi nga xam ne sëñ Touba ko yar ak sëñ Saliou mi nga xam ne sëñ Modou Moussa moo ko yar, mënoo leen a xàmme ci pas-pas ngir sëñ Modou Moussa yitte ju mag am solo jooju mu defoon. Kon loolu moo tax sëriñ Modou Moussa bis bii ñu di ko ci tudd, nga xam ne ñu bëri sax dañ koo moomale Daaru Xuddoos, ngir moom mooy borom Daaru Xuddoos. Bi mu fi bàyyee taawam ba sëñ Seex it mu fonkoon màggal gi loolu bañ moomale ko ko. Waaye ala kulli haalin li war a leer daal mooy màggal gi mooy màggal gi nga xam ne moom ci la Sëriñ Touba wuyu jee woon boromam. Sëñ Modou Moussa jëlee ko Njaareem yóbbu ko Touba. Loolu mu ngi amoon le 27 1927 ci Njaareem.
Jërëjëf, am na solo. Mi ngi noonu ci leeral yi nga xamante ni sëñ Xaadim wax na ko ci solo yi li nga xam ne moom mooy màggal gi ak lan moo waral màggal gi ak lan moo tax ñu koy màggal ba tey. Wax na ko, kaddu yu am solo la ci li nga xam ne foofu ca Touba Mbacké, te ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm incha allah. Mais Xaadim, yéen Koungheul am na ab kuréel bu fi nekk, te jàpp naa ne kuréel boobu yéen a si am taxawaay bu am solo. Yéen naka ngeen seen bopp, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee biir Koungheul, ba yéen taxawaay yooyu, yéen matukaay yéen ngeen jël li nga xam ne moom mooy ci war a dem ak ci dambeeg yooyu?
Jërëjëf. Bu ma déggee laaj mooy programme bi nga xam ne moom la ñu de war a déroulé ñun suñ màggal gi. Ni ñu ko waxee léegi rek, sëriñ bi nag suñ Modou Moussa mi nga xam ne moo njëkk wutu sëriñ bi, dafa doon koo xam ne suñ borom da ko mayoon mu am xel moo xam ne daanu dox sax ci baatin, moom ci xel rek la daan dox. Moo tax mu tënkoon yoon wi nos ko ba nga xam ne lépp daanu ko doxal sax ci baatin, te ku amoon baatin la, waaye di diisoo ku mu war a diisoo. Daan na wax naan man suñ Modou Moussa bu ma juumee ñu bëri juum nañ, ndax balaa maa def dara danaa ci diisoo ak ñu baree bare bare. Ala kulli haalin loolu moo tax it doxin wi ni ko waajuram sante woon noonu la ko wéyalee diirub ab dundum. Bi fi jógee itam bàttale ko taawam ba Seex Ahmadou Gaynde Fatma, moom itamit mu wéyal ko ba sëñ Mbàkke Soxna Lo ñëw wutu ko, moom itam yokku ca lu baree bare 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 ba nga xam ne suñ jàmbaar ju mujj ji di Seex Moustapha Mohamed, moom itamit bi mu ñëwee gën ko ubbi, ci la beesalee liggéey bi sax, tuddee daara bi nga xam ne ñoo yor tenue yi ñu yor nii, bi ma sol ak bi sëñ ko sa mbaay sol nii, mu tuddee leen Ahibaahul Xadim li nusrati dinal xawim.
Macha Allah.
Sëriñ bi nag dafa waxoon ne màggal gi bëgg na nit ki nga xam ne ab jullit la. Bis bu bis bi delseetee di 20 Muharram, ni ñu koy waxee ci olof mooy 20 fan ci tamxarit. Ku ko mën a fekk Touba moo ko gënal. Sëñ Modou Moussa daan na wax naan xaw ma yitte bu war a tax nit ki am ngantul dem Touba. Ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ne sëñ Modou Moussa may naa la ci bis boobu, bis boo fexee ba ma dem Touba lépp loo ma ñaante ma may la. Sëñ Modou Moussa lam njëkk a ñaan suñu borom ci bis bi mooy bépp ruu goo xam ne fanaan na Touba suñu borom musal ko ci sawara. Nga xam ne daan na wax mag ñi naan xaw ma yitte bu jar ñàkkaa màggalit. Nga xam ne ci la yaroon mag ñi nga xam ne ñoom la jamono antoon. Wa ala kulli haalin Woy juróom yi nga xam ne mooy Seena Ahmad Bamba, da nga xam ne léppam sunna, dafa wax na tanzimuhu bi sunna yaquduna lil janna.
Macha Allah.
Kon ala kulli haalin, màggal gi loo ci mën a dégg, lépp day dugg dëppoo sunna.
Sunna la.
Ala kulli haalin, muy wàccaay woo xam ne Cheikh Moustapha ci boppam, bi mu wuutoo woy juróom wa Cheikh Mamadou Sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo ko tëralal boppam, nga xam ne doxin wi fi mu toll moo koy saytul boppam. Nga xam ne màgg gi bu jublee cëslaay lu mag li mooy li nga xam ne moo gënaloon maamam ja di alquran. Ñun Koungheul fii rek daf dañ ñu sas 28 kaamil, lu mu néew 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 daañ jàng lu mat 20 kaamil ak juróom-ñett.
Kaamil alxuraan.
Waaw, kaamil alxuraan 20 kaamil ak juróom-ñett. Waaye sëñ Modou Moustapha itam Waaw, tàmbali nañ ko, sori na loolu sax, te jàpp nañ sax ne dinañ am lu ëpp 20, ndax minimum lañ ñuy wax, te ala kulli haalin dañuy jéem a dem ci maximum te bañ a taxaw ci minimum.
Mais loolu tàmbali ngeen ko. Incha Allah.
Ala kulli haalin, sëñ Modou Moustapha itam bokk na ci nam ko daa màggalee mooy am na ñeenti xasida yu fi way juróom bàyyi woon woo xam ne ci la taggoon yonent bi, muy mu ñuy wax jës bu ak muwaay bu ak muqaddimat ak mimiya.
Mimiya.
Moom la waxoon sëñ Modou Moustapha ne ko bis bu jotetee nagul ñeenti kuréel ñu toog ci sama ñeenti ko ñu jumaa ji, kuréel bu ci nekk jël ci xasida yooyu benn. Sëñ Moustapha mi bi mu ñëwee dafa ko boole itam kaamil yi, buñ jubloo ci kaamil yi itam dafa bëgg al xasida yooyu, ñeenti xasida yooyu ñu jàng ci lim yu am am solo doo ko jublu ci yeneen xasida yi. Waaye bu ñu demee ba ci guddi gi itam, ca baas bu mag boobu nga xam ne ci la ñuy fanaan, ñeenti kuréel yooyu la ñuy yor yoo xam ne kuréel bii dañuy jàng muwaay bu, bii jàng jës bu, bii jàng muqaddimaat, ñu di ko awlante ba asamaan wu set.
Macha Allah.
Ñuy sàkk ay sarax, di def ay bernde, di jàng alquran, di jàng xasida, di def ay istixfaar ba fajar, sëriñ bi jiite nit ñi, ñu julli suba, ñaan ñu yeeweeku ba déwén. Noonu daal lañ fas yéene màggale. Ala kulli haalin, Ahibahil Khadim itam nekk benn support boo xam ne ci diine lu am am solo la, nekk ci 11 réseau yi nekk ci biir Sénégal, ba ci diaspora bi sax am na ci ay daayira. Waaye ñaari événement rek mooy lañ am. Bi ci njëkk mooy màggal gi, beneen bi ci des mooy gàmmo.
Gàmmu.
Ñun Koungheul nag suñu borom dimbale ñu ba nga xam ne bokk nañ ci Ahibahil Khadim googu, nekk ci benn section boo xam ne Cheikh Amadou Bassir Seck moo ko jiite, nekk ci jàmbaar itam lool. Sëñ Daouda Sëy mi nekk secrétaire général bi, man ma nekk administratif bi, ak sëñ Maguette Thiam ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi yëpp. Te ngoonuk àjjuma ju ne nga séen ñu sol suñ tëni yi ngir doxal liggéey boobu. Kon daal ala kulli haalin, loolu daal ci gàttal, ci tënk, mooy doxin wi nga xam ne moom la ñu war a waajal, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Khadim Samb, déglu ngeen li nga xamante ni leeral yi indi na ko ci wàccaay màggal, mu am solo lool te di si woo jullit yi yëpp, parce que màggal gi du màggalu moom mii, màggal gi mbooleem koo xamante ni mooy jullit wala chrétien, maanaam ku bëgg lu baax rek war nga mën a dem foofu, parce que sëñ Touba ñëpp a ko moom, ba ñu ko ba tuddee ko ku tedd gi, parce que ñun ñi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Tuuba. Nafaani ma lam yakun bi waladin wala bi walidin fatabba xalladi. Nafaani ma lam yakun bi waladin wala bi walidin fatabba xalladi. Ala lasi walidi xayra waladin wa xayra walidin bi xayril baladi. Ala lasi walidi xayra waladin wa xayra walidin bi xayril baladi. Bi alihi wa sahbi wal ummati salaatu sil arsil asi samadi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi si wàccaay li nga xam ne moom mooy màggal gu mag gi. Dégg nga li nga xam ne moom la sëñ Xaadim wax. Yow lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante mooy màggal gi nga xam ñu ngi koy waajal le 18 août incha Allah fële ca Touba Mbacké?
Ok, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare. Ku dégg wax ji xam ni am nga ci yéene bu baax a baax. Yàlla na sëriñ bi boole fa yéene. Di siyaare baax sëñ Xaadim mi nga xam ni moo njëkk ci kàddu yi rafet yooyu. Kàddu yi rek dafa ëmb lépp. Ñu ngi siyaare baax sëñ Daawda, waaye di siyaare baax sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi, nekkal fi Cheikh Moustapha moom sëñ Mbàkke Mohamed, muy sëriñ Bassirou Seck, ca di ko ñaanal saa borom gën koo taxaw, kàttanal ko ba yéeneem ci taalibe yi mu yeggale ko, barke Seexul Xaddim. Comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek, ndax bis bi doon na bis boo xam ni waxuma la waa daahira Ahibahil Xaddim, waxuma la waa Touba, adduna bépp ñoo waroon a maase di ci njukkal sëñ Touba, di ci njukkal Cheikh Modou Moustapha.
Ndax benn point bi ma ci njëkk wax mooy ginnaaw bi nga xamante ni li sëñ Touba bëggoon, sëñ Mourou Moussa moo ko defal. Loolu rek doy na rek ñëpp maase àndandoo rek di njukkal sëñ Mourou Moustapha. Ndax waxuma la nit ku ndaw rek defal la loo xamante si sax bëgg la. Loolu loo ko ñaanal da nga koy xeeb. Loo ko gërëm it da nga koy xeeb. Kon sëñ Mourou Moustapha su ñu defalee loo xamante si nii ñun murid yëpp la ko defal, taaliba yëpp la ko defal, kon jaadu nañ ñu njukkal ko, santale ko sëñ Touba mi nga xamante si nii moom lay sant. Ndax defe naan bu fekkoon indiwu ko Touba, ndax dafa nekkoon nag ma yóbbu ca bu xaddam ni ko sëñ Xaadim waxee. Kon loolu bu fekkoon defu ko, kon defe naa murid yeeg taalibe yi liñ bëgg loolu du mën a jàppandi. Kon sëñ Mourou Moussa bi ñu defalee loolu, ku lépp luñ ko luñ loo xam ne luñ war a am la rek dañ ko war a njukkale sëñ Mourou Moussa, ànd ak moom lépp rek dem Touba siyaare ji ko.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Koso Mbaye, li nga wax am na solo. Lu ñu lay laaj mooy comme yow yaa ngi si, yéen a ngi si wàccaay bi, te lu ci des ci bëreetut pour ñu yegg ci màggal gi. Yow tey ban taxawaay nga xam ne yaa ngi koy dox si diggante ak taalib yi, wala diggante tim ak jullit yi, parce que nekku ni mbir mi taalib yi kese, mboolem ko jullit war na mën a dem teew ci li nga xamante ni moom mooy si màggal googu. Ndax ku bëgg lu baax rek war nga fa te amul benn ngànt. Yow tey nan ngay taxawee ci taxawaay boobu?
Waaw, maanaam kum taxawaay boobu, li may wax léegi rek moo ci am. Takku ba dëgër, fas yéene wut àddiya ju dun yóbbul ko sëriñ bi. Ndax bis la bis boo xam ne loxoy kese defaru ko. Bis la bis boo xam ne waxi kese defaru ko. Maanaam bis la boo xam ne dañ cee war a jëf te di ci def. Te ab taalibe liñ koy gën a nawe mooy jëf ak joxe. Ci leen di gën a nawee ab taalibe. Te xam nga daayira Ahibahil Khadim daayira la boo xam ne ñëpp la boole. Ñëpp la boole. Tey daayira boo ci ñëwee da ngay gis ñoo xam ne ñii waa kër maam Thierno lan, ñii waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lan, ñii waa kër maam Cheikh Anta lan. Waaye doxinu daayira Ahibahil Khadim moom la nit ñi xemmem. Xemmem googu ñu ko xemmem moo tax ñëpp ñëw bokk ci daayira boobu. Ndaxte defe naa ni tëni bii ku ko gis xam ni maanaam ku setul waru koo sol. Ndax bu amee taq-taq wala dara lu ciy tilim rek, su boobaa dana am neneen loo xam ne du bokk ak ni ñu ko sole. Te sëriñ bi noonu la ko bëggee. Te sëriñ bi da doon na ko xam bëgg naa dimbali nit ñi, ndax li ba xam bëgg a dimbali nit ñi mooy ba dem na ba ci daara bi social ak lépp ci am. Bu nit tawatee ñu dem seeti ko. Su nit amee ba laneen lu bokkut ak loolu tamit ñoom seet ko, yëkkati ay xéewal jox ko. Kon sëriñ bi mi ngi ñuy jàppale te mi ngi ñuy dimbali. Kon léegi njukkal loolu ñu koy amal mooy ñun ñëpp ñu takku dem fekk ko Touba, bégle ko ci mbég mi nga xam ni moom la daje woon ak boromam.
Macha Allah.
Waaw.
Xaadim, ñu jox la kàddu gi laataa ñuy ñëwaat si sëñ Koso, mais dafa am loo xam ne dafa ma yéem si murid yi, te bëgg naa tim nga leeral ma si, maanaam mbooloo bi organi ni ngeen organiser seen boobu ak maanaam tënk bi ngeen tënk ci ñu tubaab di tuddee bras de fer, maanaam ni ngeen bi mel. Loolu lan bëgg naa koo xam daal, parce que te loolu daf may yéem quoi, parce que surtout ma ndigal tim te léeg-léeg dañuy diglu sax, dañuy toog ba si yàgg la ne ndigal gi jox ndigal gi ñëw na, parce que dama am naa ay jarbaat, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne ay murid leen, yow xam nga ci dara. Mais léeg-léeg dañuy toog ba si yàgg rek ñu ne ma: "Ah tons, ndigal gi ñëw na, yónnee sa wàll." Loolu laa bëgg nga leeral la moom pour askan bi gën a xam, rawatina man.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf sëñ Koso Mbaye, di ko xam ni itam suñu borom moo nu boole. Di tàggkati yonent bi comme ni nga ko sante mu def introduction ci loolu. Suñ dégg ak moom nag, ni mu ko waxee léegi ci Ahibahil Khadim du hasard. Ndax sëriñ Modou Moussa mi nga xam ne moo wutu sëriñ bi te defal ko lim bëgg, te defal sëriñ Modou Moussa sëriñ bi ci lim bëgg moo ñu may lépp. Dafa waxoon sëñ Modou Moussa ne ko soo fexee ba ma dem Touba, jumaa ji na nga fexe rek ba mu yëkkati ko ba mu toll ci oom, lu ngeen commencé te ma yeggale ko. Sëriñ boobu bi muy dem ci géej gi boobu, sëñ Modou Moussa ji dal jàng rek, da ko dalal jàng rek jox ko wasilaam maam Thierno Birahim. Mu daal di sonn ci moom, yóbbu ko fa mu war a jàngee, mu jàng fa alxuraan, mu ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo, wattu alxuraan lool nag. Moom sëñ Modou Moustapha bi mu fa jógee, maam Thierno ci boppam moo ko dalal alxuraan, jàngal xam-xam, moo rakkam ji sëñ Fallou. Jàngal leen, yee yar leen lool tamit, yee leen ci àdduna lool. Nga xam ne sëñ Fallou mi nga xam ne dafa xawoon a xoromu ci kaddu, daana wax ne maag sa mag ji sëñ Modou Moustapha, suñ bàyyi Thierno ñu jàngal bañ na ar, mu yar nu bañ ñu ne ner, mu yeenu ba nu ne jar. Loolu bu ko maam Thierno defee ci sëñ Modou Moustapha, ñu dem ba jamono sëñ Modou Moustapha am sëñ Mbàkke Soxna Lo indi Ahibahil Khadim, taalibe maam Thierno Jógee ca Touba ñëw ci Koungheul di fa daan dooleem, ñëw bokk ci ba daayira Ahibahil Khadim. Keroog bi ñu demee ci kanam sëriñam seeral ko loolu, bég na. Buñ taxawee ci kanam sëñ Modou Moussa itam seeral ko nekk waa Koungheul de doxin wi la ñuy dox, la ñuy dox da ci am solo. Kon ñu ngi koy sant ba du gërëm. Li nga wax léegi itam nag, yoon wi sëriñ bi ci boppam, Yàlla mënu koo fay loolu ci ñàkk a fay loolu ci jaam yi, ndax ala kulli haalin kama tuddim rek tuddaam. Li nga leb rek moom lañ lay fay. Te sëriñ bi, li nga dégg ay jalooreem yëpp ndigalul sorom suñ borom la ak ndigalul jëwrinam ji yonent bi. Ginnaaw ci ndigalul borom ci la doon sonn ak ndigalul jëwrinam, ala kulli haalin mënut ñàkk moom tamit li ko ndigalul borom ak ndigalul jëwrinam jaral, ndigalam moom jaral ñu ko wala mu jaral ñu ñu raw. Beneen bi ci topp itam mu fexe ba ñu nosoo ci lool nag, nga xam ne kër gi boo ci ñëwee ay waaso doo ko xàmme. Nga xam ne loo fi mën a indi ci daaree tarbiya yooyu, boo fi ñëwee doon doomi soxna, dañuy fexe ba nga xam ne la nga xam ne daanu doomi soxna baaxoo ko wutoon moom lañ lay defloo. Soo fi ñëwee ñu di la tuddee ay géer ak yooyu, dañuy dem di la feesloo ak yooyu nga xam ne moom lañ daan jë. Soo fi ñëwee doon ay géer, ay géwél ak yooyu, dañ lay jox kaamil bi ba nga xam ne sëriñ bi bu paree ci ñun, buñ ñëwee toog doo xam ne géwél beeg géer beeg yooyu dafay dañ.
Loolu yëpp ci tarbiya bi.
Loolu yëpp ci tarbiya bi.
Macha Allah.
Mu fexe itam ba kenn ku nekk mu jëmbal la ne li nga mën a am ci lu baax mënoo koo amal sa bopp, ci sa mbokkum taalibi mii ci la nekk. Nga xam ne man li ma dab, li ma bëgg ci lu baax, damay jàpp ne ci jëmmi sëñ Koso mii laa ko am. Te loolu sëriñ bi daf ñu ci defal yaqin gu wér ba nga xam ne soo ci jëmee sa kéemtalaay kàttan rek dafay réussir. Nga xam ne sëriñ bi lépp lum ñu dig ci loolu la gis nañ ko ci lim ñu dig ci sëñ Mourou Moussa mii da daan wax ne sëñ Touba lim ma dig te gisuguma ko moom laa gën a gëm ci li ma gis, li ma dig ma teg sama bët nii. Daana wax ne tamit nag kaasu café bi ma yor mos ko ba mu leer ma lii café la, li ma sëñ Touba wax te gisuma ko yomal xiyaam moom laa gën a gëm ci lii café la am déet. Loolu nag li ko waral yëpp mooy assuré gu sëriñ bi assuré ay mbiram. Wa ala kulli haalin nosu gi ak jaral gi ñu sëriñ bi jaral du lenn lu dul lim nosu woon ci ndigalul yonent bi ak jaral gi ko boromam jaral, loolu ko suñu borom fay ci jaam yi. Te loolu mënut ñàkk, ndax yaa ngi koy wax léegi, sëriñ bi julli rek moo ko yitteloon, surtout sax doomu aadama, ndax ay ñaanam da ngay dégg mu naan yaa malikal mulki yaa man jallaan xaw den irham jami al wara, bàyyiwul dara. Ala kulli haalin foo déggee muy ñaan jameel muridina wala muridaat, li mu koy wax bariwut. Muslimina wala muslimaat la ngay dégg muy wax. Ala kulli haalin te tukki bi itam, tukki bi muy wax ne dafa waxoon ne damay tukki ngir rammu xeetu yonent bi la bëggoon pour rammu. Ala kulli haalin ku mel noonu nag bu xëyee ci jaam yi, ala kulli haalin jaam yi mënuñoo ñàkk a gont ci moom. Kon lii du dara lu dul loo xam ne jaam yi dañoo gont ci moom rek. Loolu dong la sëñ Baa waaw.
Am na solo sëñ Xaadim ci li nga xamante ni leeral nga ko pour askan bi gën a xam, rawatina man mi nga xam ne maa ngi jàkkaarloo yow. Sëñ Xaadim, daneen desene ci li nga xam ne moom mooy si yëre yi rafet yi, parce que tim yëre yi rafet na loolu te wax nga ko léegi, chaque àjjuma mu ay xale yi ndaw, ay tout tànk, ku dégg tout tànk ba si ay mag dañ koy sol. Léeg-léeg ñu romb ñu mu rafet loolu, mu taar loolu. Te wax nga ko léegi, junj nga ko, da nga ko junj sax mais leeraloo ko bu baax. Dañu bëgg nga leeral ko lan mooy solo li nga xam moom mooy yëre bi ak kaara gu bële gi, parce que gis naa ni tam sëriñ bi moom lay sol.
Moom lay sol, voilà. Jërëjëf. Xanaa ala kulli haalin jéem ci bay rek, ndax sëriñ bi moom lim ci nammu leerlu ko, waaye ala kulli haalin mandarga la moo xam ne daf ci jublu woon ni ñuy fexe ba tëni yi niroo. Nee nañu fexe ba xol yi di niroo noonu, nga xam ne tëni bi lu ci wuute rek day feeñ ci jëmm yi. Loolu benn la ci. Beneen bi ci des mooy ni ko sëñ ko sa waxee léegi, sëriñ bi bi muy wuutu way juróom yi dafa fekkoon way juróom yi boobu boo seetloo at yee ci ginnaaw baxa bi la woon. Boobu mbubb yi da doon baxa, kii kool gi da doon palma. Boobu lañ meloon. Waaye moom bi mu ñëwee boobu wilaaya la tuddoon. Bi mu ñëwee moo soppi ko. Xam nga Ahibaahul Xadim mooy léegi li nga wax léegi, moom li ko sa wax léegi, Ahibaahul Xadim moo gën a yaatu wilaaya, ndax Ahibaahul Xadim mooy soppee borom Tuubaa yi li nusrati diinal xaw yi, ngir suqali diine ji nga xam ne moom la fi maamam ji bàyyi woon. Loolu itam liñ jàpp daal mooy tëni bi weex gii mu soppi ko ngir mu weex, jublu na ci ñu defar jikko yi ba ñu weex tàll. Ni ñu war a sonnee ci yére bi ak a moytul yére bi ba du taas, du def dara ci lu noonu lañ mooy war a sonnee ci jëmm yi ba du taas dara ci diine wala muy taas dara ci aada loo xam ne dina yàq pas-pasu doomu aadama bi. Loolu daal mën nañ koo jàpp ci li nga xam ne moom la ci sëriñ bi jublu.
Alqalbu salim.
Waaw, mu ngi noonu. Tey mu jaral ko lu ne nag moom sëriñ bi, ndax fi mu toll nii bu fekkee am na dara lu muy insisté ci melokaan yi mooy tëni bi. Bëggul sax kenn ku muy gis ci biir baas bi koo xam ne solu tëni bu mel nii. Kon am na ci loo xam ne moom mbirum Baati noonu boppam la moo xam ne nangu gudd koo leeral. Wa ala kulli haalin, ñun moom, comme ni ñu ko waxee léegi, moom bu xëyoon na ñuul tamit bu bii dootu fi ne bu la rafetatu pour ñun fi ne sëñ daaw fi ne bo mënatoo ko gis mu sol yére bu la léegi daanaka fi ne bii rek mooy xew. Waaye fi ne bu sopp su bu xëyoon na ñuul, day ñuulaat kukk, duñ lijjanti sax lu waral Barkoon démb daa weex tey ak na ñuul suba.
ba muy ndigal.
Moom daal bu ndigal la jógee, comme ni ko waxee léegi, moom duñ lijjanti fu mu ko teg, ndax dafa doo waxoon laa tafalu shay'an bi xayri isnin fal innu shartun fii xabuli saan. Lu ngeen di def daal na tegee ci kaw ndigal, ndax ndigal moom boo ko xasee teg lu mën a doon lu ne rek dafa lay li nga cey mujj am ba amee mooy ndam. Incha Allah, incha Allah.
Am na solo mbokk yi, yéen ko dégg ki nga xamante moom mooy sëñ Khadim Samb bi nga xamante ni sikarkat la fii ci diwaanu Koungheul, fii ci région de Kaffrine, muy def lu sikar bu am solo si yoon bi nga xam moom mooy si yoonu sëñ Touba Mbacké. Mun ñëpp xàmmee ko ci li nga xam mooy tagg Yonent bi, tagg sëñ Bamba ak mag ñi baax ñi fi nekkoon ci fi nga xam mooy diwaan Seex ak ki nga xam ne mooy sëñ Koso Mbaye bi nga xam ne tey ñëpp xam nañ ko, wax jógee Touba ñëw di daan dooneem fii, mais tarewutim lu mu doon def Touba bu ngi ñëw di koy gën a yokk fii fi nga xam ne moom mooy Koungheul. Ñëw boo bàyyi si liggéey, boo wàccee dem jaamu ji Yàlla, si kër bégal nit ñi. Loolu yëpp yiw la boo xamante ni wax dëgg Yàlla xaju si asamaan ak si suuf. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla yiw boobu Yàlla na wàcc si ñun ñi ñëpp ak yéen ñi nga xamante yéen a koy indi fii ci diwaanu Koungheul. Mooy màggal gi nga xam ne ñu ngi koy wàcceel fii nga xamante moom mooy fële ca Touba le 18 août, muy màggal gu mag gi. Kon sëñ Koso, ñu bàyyi la bu fekkee bi am nga li nga ci yokku, buñ paree tamit ñu bàyyi leen micro bi lu tolloog 3 ba 4 ba jàpp 5 minute ngeen yëngal. Buñ paree ñu ñaan ñu tàqaloo, ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñee jàmm ci màggal ko incha Allah. Kon sëñ Koso ñu.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape. Xanaa li ñu ciy yokk mooy di sant bu baax, ndax bis bi doon na bis boo xam ni ku ci Yàlla boole rek war ngaa sant bu baax a baax, ndax nit deful lu gën dem Touba fekkali ji sëñ Mourou Moustapha bis bi. Kon dañuy sant Sëriñ Touba bu baax a baax, waaye tamit di sant sëñ Mourou Moustapha bu baax a baax. Damay faral di wax ni mbooleem dëkk yi ba jaar bari na lool, waaye Koungheul gi moom mujjee jaar, li ma fi gis ci ak taalibe bariwul ci dëkk yi ma ko gis. Ci sëñ Xaadim mi dama koy faral di wax ni ko man de Baye Bass mi nga xam ni moo fi nekk jëriñ sëñ Mourou Moustapha moom, damay wax ni su ma ko mënoon di jige moom may gën a, ndax damaa gis ci moom qualité yoo xam ni ku amuk taalibe la, te it nag ku mën a yor doomu aadama la. Ndax defe naa ni ku xool ci sëñ Daawda, xool sëñ Xaadim mii, ñu ni ah ñii de ci tànki sëñ Basiiru Sekk lañ nekk. Kon defe naa ni ñoom rek mën nañ royukaay, ndax defe naa ni ñoom ñi ñëpp ay jànkatu xasaayid lañ. Ci baas bu nu toog jàng tey ji nga xam ne ñi macha Allah lan ne Touba moo ne fii. Kon dañ leen di ñaanal sa borom gën leen a yokk, taxawu leen ba seen yéen ñu yeggale ko barke borom tax. Di leen ñaanal tamit yéen seen site bi, ñoo ngi ñaan ci doole sëñ Touba, barke bis bi balaa dellu si Yàlla na am ay télé ba àdduna bi yëpp di ko dégg ci daraje sëñ Touba. Sëñ Touba am na ko te Yàlla na ko def barke xasaayid yi. Di siyaare baax Sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëñ Mor Roqee mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, di suñu sëriñ, di suñu lépp, ñu ngi koy siyaare baax a baax, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi barke borom Touba.
Jërëjëf sëñ Koso Mbaye, li nga wax am na solo loolu. Ci dinaa di dëggal li nga wax sëñ Basirou. Ñun suñu wayjur bu góor bi muy ñëw Koungheul 1977, suñu maam Baye Malick Seck moo ko fi dalal. Tàggatoo wala dañuy tàggatoo ba pare door a yëkkati mbir mi, xaw ma dañuy yëkkati mbir mi ba door a tàggatoo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Pape. Xanaa tàggatoo gi am mbégte bu baax rek ci support bu am solo bii nga xam ne suñu borom dimbali nañu bañ mën fee ñëw, muy Firi Info gi nga xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci département bi ci wàllum communication. Te communication doon loo xam ne mënul ñàkk ci àdduna bi. Ndax suñu borom sax dafa waxoon ne boo ma bëggee jaamu faaw nga sonn pour xam ma. Xam googu mënul ñàkk ci wut ay information. Te événement bi fi mujj rek mooy élection yi weesu. Bu ngeen ko yëg ak bu ngeen ko yëgul, def ngeen ci rôle yu am solo. Ndax bi nga xamee ne résultat yi commencé na wàcc ci département bi, su ngeen ko yëgee ak su ngeen ko yëgut, résultat réel yi nga xam ne moom la nit ñi doon dégg ba pare te di ko gëm mooy yi ngeen doon publier yéen. Loolu benn la ci. Kon loolu ñu ngi leen ciy ñaanal baax a baax.
Taxawaay yooyu nga xam ne yéen a ngi koy def te di gindi nit ñi tax, parce que nit ki ak umpale baaxul ci moom. Ak umpale baaxul ci moom. Léegi nag loolu moo waral muy war di sonn ci ngir am information. Léegi nag bu fekkee ne yéen a ngi jóg wutu nit ñi ci information bi, di ko jëli lu mu sori sori sori, information yu am war a am rythme, yu war a am saali. Léeg-léeg sax ma dégg fu mu mel ni ku mel ni ku nekk Dakar, Arona xaw ma nan, mu joxe information yu luur la, yu xóot la, yoo xam ne ala kulli haalin information loo xam ne dañ koo soxla ñun te xamuñ sax fu ñu ko war a jëlee ji. Su ngeen ko xëccee ba mu jege si ngeen indil ñu ko, ala kulli haalin duñu am lu dul sant leen, waaye ñaana leen. Loolu moo waral tamit bis bii ñu gis ne dayo bi nga xam ne war na koo am, te mooy nit ñi seen kumpa denc bañ mën cee jëriñu, seen kumpa denc ba bañ mën cee jëriñu, ñu mën a sukkandiku ci Firi Info ngir tasaare ko. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Commencé ko ci directeur général bi ba ci gardien bi ci bunt bi. Di leen ñaanal it tolof tolof yi nga xam ne am na fi yëpp.
Dëgg la.
Te nga xam ne sant nañ ci bu baax a baax. Ndax ci door la nekk ba pare mu am ay tolof tolof. Yëg nañ biñ dajee place bi, biñ sàccee, et cetera, et cetera, ak sabotage yi ci am ak yooyu yëpp. Waaye njëlbéen ala kulli haalin, sëñ Modou Moussa mii ñuy waxtaanee ni bu ñu la waxtu waxoon ak njëlbéen lim daj, daan na wax naan su ma doon mbuus mënumaa def pepp wala ndox, mënumaa def ndox wala pepp. Maanaam jam-jam yi nga xam ne moom la ko nit ñi doon def. Kon ala kulli haalin mënul ñàkk bu ngeen sampee support bu mel nii, mu taxaw taxawaay bu am solo bu mel nii, ngeen di am ay difficultés ngeen di jànkuwante ci njëlbeen gi. Di sant sëñ Daouda, sant sëñ Maguette, di sant sëñ Abdou Guèye, di siyaare rakkam ji sëñ Motala, di ko jox wàccuwaayam, di ko yëgal màggal gi. Ñoo ngi koy yëgal itam Serigne Saliou Mbacké, di ko yëgal Alaaj Cheikh Lay mi nga xam ne mooy représentant xalif général, di ko yëgal mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Koungheul, daayira Serigne Fallou, daayira Maam Jaara, Miftaahu Muna, mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi. Waaye ñu ngi ko yëgal sax mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi, di ko yëgal seen daara yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu am ak mën ci alxuraan. Képp koo xam ne suñu borom def na la nga mën alxuraan, loo ci jàng ci lim donte xul walaaw nga yéene ko Serigne Touba, soo ñu ko mën a jot li baax na, dana bokk ci rapport yi nga xam ne moom la ñuy jébbale. Soo ñu ko mënta yëg li sëriñ bi nga xam ne ak kumbaam yegg na fu ne, ala kulli haalin dana ci jot. Ala kulli haalin xasida yi itam, ala kulli haalin képp koo xam ne mën nga xasida, sëriñ bi santaane woon na ko. Kon màggal gi moom doon du dul jàng xasaayit ak jàng alquran. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax ay tawfeex yu xam naa yow ren jàmp na, waaye déwén incha allah danaa fexe nga dem incha allah couvrir événement bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Loolu moom dañ koy nangu.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Xëy na tim ñun même bu mënul dem sax, ñun Firi Info war naa mën a dem ndax daaru day dem.
Incha allah.
Ndax buy dem war na mën a yóbbaale matériel.
Waaw, Incha allah.
ndax bu ñëwee ñun ñu seetaan ko. Parce que loolu tim il faut nit ñi xam ko. Firi Info nekkut ni taxawaayam si benn mbir la rek, wala maanaam politique ak wala ñoom seen. Ñun si lépp loo xamante ni mu ngi am biir Koungheul, ñun dañ koy dem roote indi ko, parce que loolu mooy suñu dig, rawatina nag ci li nga xam ne moom mooy mbiru diine. Foofu moom taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo. Ñu ngi lancé un appel ci ki nga xamante ni moom mooy le PDG Daouda Sène nekk si biir Firi Info. Taxawaay boobu ñun ñëpp ñoo ko war a mën a am. Moo xam murit xewle wala tijaan xewle wala conférence am, ñun dañu war a sol suñu tànk dem, parce que loolu moo ñu dundal ñun, te loolu moo tax ñun ñu nekk fi. Te xam naa ne tim le 18 bi, comme ni nga ko waxee, jàmp na loolu nag. Xëy na tim suñu nga, mais Daouda moom buy dem moom, voilà, ñu yóbbaale matériel ak kii, yaakaar naa moo sëñ Moustapha moom tim bu dee day dem tim war na mën a yóbbaale.
incha allah
Waaye ñu nag maanaam Abdou Guèye moom mën na leen a xaar bu ñuy xaar màggal gi incha allahu taala. Kon dañuy bàyyi sëñ Koso.
Da nga jox sëñ Xaadim, bu ko defee moom mu tëj sëñ Moustapha ndax mooy borom bis bi.
Kon baax na, kon sëñ, kon ñu def loolu am.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Waaw, moom moo ko da koy kii rek, da koy benn benn moom kii.
Waaw, kon baax na. Kon mën nga tàggatoo après ñu bàyyi moom.
Waaw.
Fekkee am nga loo si yokk.
Waaw, tàggatoo bi de moom mooy xanaa comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek, di leen ñaanal bu baax ci lii ngeen di def, ndax lii dina tax ñi nga xam ne xamuñu woon dayoo màggal gi danañ ko xam. Ñi nga xamante si ni xamoon nañ dayoo màggal gi waaye xamuñ li màggal gi und dëgg-dëgg danañ ko xam. Ndax ku diglu waxi sëñ Xaadim yi nga xam ni wax na ko fi ba mu départ ba léegi rek, di nga xam ni màggal gi am na ko fu ko sëriñ bi teg. Ci sëriñ bi moom fu mu teg mbiram rek, ku fa dem fekk fa dara. Kon ñoo ngi ñaan ci doole sëriñ bi daal, Yàlla sa borom taxawuñu ban dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, Fekk fi jàmm, indaale xéewal ci daraja Cheikh Modou Moustapha. Loolu daal leen di siyaare baax sëñ Daouda, sëñ Abdou, ñu ngi koy siyaare bu baax baax, ni ko sëñ Xaadim waxee, sëñ Mortala ñoo ngi koy yëgal bis bi mooy bu baax a baax, di ko ci woo ak sëñ Abdou Lahad si daaru, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di wax ni seen bis la, ndax seen maam lañ koy defal. Kon ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, leen siyaare baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Hal fil wara man sakka annal mustawa warisal xadimi wilayatan doom moo di baay. Hal fil wara man sakka annal mustawa warisal xadimi wilayatan doom moo di baay. Man sakka annal mustawa warisal xadimi wilayatan doom moo di baay. Cheikh Moustapha yaa neexa àndal, dal nga xel, omat nga ruu yi fi àgguloon jébbal sa baay, omat gumba yi, omat la fañi boot jirim yeeg baadolo yeeg ñi fi sant Njaay. Fal Mustafa warisal xadimi bi nuuri wa jamalihi wa jalalihi doom moo di baay. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa barakaatu, bëri di ak jàmm incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu ci waxtaan bu am solo boo xamante ni ñu ngi ko seqaloon sëñ Xaadim Sambo wala sax sëñ Xaadim Dramé ak nga xamante ni sëñ Koso Dramé, parce que ab mbayeen mbayeen ak sàmmen sàmmen ñoo ma seq. Kon mu nekk loo xamante ni am na solo lool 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 ci waxtaan bi. Kon bu ko defee ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yóbbu ak jàmm ci li nga xam mooy magal googu, ngeen dem si jàmm, ñëw si jàmm, te di ñaan tim lépp loo xamante ni ñaan ngeen ko fa, Yàlla na Yàlla nangu ñaan ko ci barki borom Touba. Kon ñu leen jox dig daje incha allah, di ànd ak yéen ci biir Firi Info ba màggal ga le 18 incha allah taala. Jërë ngeen jëf.